كريم واسع ويفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey dellusi nañ ci bindub juróom-ñetteel bi. Ñu doon waxtaane ca bindub juróom-ñaareel bi lu jëm ci xaswatu badrinil kubra, muy xare Badar bu mag boobu nga xam ne sëriñ bi nettali na lu bari ci melal xeex ba ak la ca xewoon ci xesidaam bi nga xam ne moom lañu woowee Jazbul Xuluub li Allaamil Xuyuub. Ñu waxoon ne xare bi mi ngi amoon ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi, ci weeru koor, ci 17 fan. Waxoon nañ la sabab xeex ba ak lu bari ci xew-xew yoo xam ne xew na fa. Day mel ne tey sax lu bari ci li sëriñ bi nettali mooy xeeti kimtaan ak kawteef yi nga xam ne xew na ca bis boobu. Te mbokk ci sax mooy lu jiitu xeex bi di tàmbali, waxoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla di xamal lépp ne ñoom ñooy am ndam, teewut mi ngi doon sababluwaat di ñaan ak a soññee. Waaye it lu jiitu xeex bi di tàmbali, ci bokk na ca kéemtaan yam fa wane moom yonent bi, muy doon na wax naan diw sàngam, di tudd ci yéefar yi naan diw sàngam fii lay faatoo, diw sàngam fii lay faatoo. Ca noonu mu ko waxee woon it noonu la demee. Kon bi nga xamee ne xeex bi tàmbali na ba ca biir, ci la Yàlla sunu boroom yabal ay malaayika yu baree baree bari yoo xam ne ñu ngi sotteeku mel ne lu yureeku noonu génn ci asamaan si di ñëw. Loolu la sëriñ bi di melal nañ ñëwee woon. Mu naan waqaatalu man xad naxa humu safihu sufaha xattal xubaaru sataxa bayna jabaanin wakami summa naxa mina sama xaylun wa jundun azuma ila raisil kurama bisran bi xayri wakami. Nee na ab pënd bu bari jékki-jékki jolli, pënd boo xam dafa ne ci diggante kuréel boobu nga xam ne ñoo ñu tedd ñu jàmbaar yi, ñooñu nga xam ne seen lim néew na lool, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen, ak beneen kuréel bi nga xam ne seen lim bari na lool, waaye ay ragal lañ, ndax na xeex ba demee rek loolu wane na ko. Lu mel ne asamaan si ñu ubbi ko, lu mel ne luy ubbi asamaan si, lu mel ne ay fas ak i soldaar di génn di ñëw. Ca loolu mooy malaaka yi ñëw, kenn ku ci nekk yaa ngi war naaru góor wu raglu. Ñu jëm si ci kan? Jëm si ci ki nga xam ne mooy njiital way tedd yépp, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ngir bégal leen, waaye ngir dalal leen, ngir dalal xelu ak xolu jullit yi, waaye ngir tiital yéefar yi. Amadduhu Rabbul anaam bi jundi am laakin idaam li adadi laa lixaam ardaw sawi taxasumi. Nee na borom bi da ko dimbalee moom yonent bi ak saxaaba yi ay malaayika yu raglu yoo xam ne dañoo ñëw ci lim bu takku. Boroom xam-xam yi nag dañuy wuute naan malaaka yi bañ ñëwee xeex nañ wala xeexuñu. Am na ci ñoom ñu ne malaayika yi bari nañ xare yu ñëw, waaye xare yi ñëw yépp xeexuñu, dañoo ñëwoon rek ngir di dalal xelu jullit yi, waaye ngir di tiital yéefar yi. Am nañu wax loolu. Am nañu ne xeex yiñ teew wala xare yiñ teew xeexuñu, waaye xare Badar moom xeex nañ. Waaye lu mën di xew rek mooy benn malaaka moo man àdduna bi yépp, ndax ci jamono yi Seydina Luut, bi nga xamee ne suñu borom mi ngi bëgg alak nitu Luut, mennum Sayyiduna Jibril rek la yebal mu alag leen. Kon bu ñu xeexee it dañ naan dañoo xeex xeexum nit, maanaam xeex boo xam ne day mel ne xeex bi saxaaba yi xeex rek. Moom la borom bi junj ci alxuraan naan wa ma ja'alahu llaahu illa busra wa litatma'inna bihi xulubukum wa man nasru illa min indillahi inna allaha azizun hakim, ci suratul anfal naan loolu kat yàlla da ko def rek ngir dalal seenum xel ak ngir bégal leen, waaye da ngeen xam ne ndimbal moom ca yàlla rek lay bàyyi ko. Nee na ca xeex boobu wa fiihimu iswaradu xaliluhul mumajjadu jibrilu nixma sanadu fawqa jawaadin shaysami. Nee na bokk na ci ña teewoon malaaka moom nga xam ne mooy xarit bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Jibril, moo leen jiite woon ñëw. Bi malaaka yi ñëwee rek wasaarahu ilal kifaax maa suyuufi wa rimaax xubba salaaxin wa falaax xalfal imaamil a'zami. Nee na dañoo daal di gaaw ñoom saxaaba yi mel na ñu aalu di xeex ak seeni jaasi ak seeni fet ngir bëgg ak texe, ngir bëgg lu baax, ne ci ginnaaw ku tedd ki muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu daal di tàmbali nag di lim lenn ci kilifay saxaaba yi nga xam ne teewoon nañ ko. Mu lim ci ñeent ñooñu nga xam ne ñoo dond yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk tudd goo xam ne day ànd ak tagg wu rëy. Mu ne wa fiihimul muxaqiqu sayiduna muwaffaqu asdaqu man qad sadaqu bil hasimiyil alami siddiquhu mukabbaru sul haybatil muwaqaru anisuhu musabbaru fil xaari ba'dal alami. Nee na jullit yi saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiite woon, waaye bokkoon na ci ña teew mooy xaritam boobu nga xam ne mooy bu màgg bi, xaritam boobu nga xam ne mooy borom wegel gi, mooy ku ñu fonk ki, ka àndoon ak moom te muñal ko muñ gu rafet ca xuntuma, te kooku mooy Sayyiduna Abu Bakrin. Bokkoon na ci ñi nga xam ne teewoon nañ xare boobu. Nee na wa fiihimul mubasharu bi kulli xayrin umaru sayyiduna mu'tamiru izzatu kulli muslimi. Nee na ku ñu bégal ka ci wépp yiw muy Omar, sunu sang bu dégg ndigal ba, ki nga xam ne ndimbal la, ndamal bépp jullit la, teewoon na ko muy sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu. Nee na it wa fiihimu man nakaxa bintay raisi sulaha noorayni xiina aflaha bi xatti kulli masami sayyiduna mujammalu usmaanu man xat qatalu wa huwa isan yurattilu kitaaba muxtil aksami. Nee na bokkoon na ci ña teewoon ka nga xam ne moo denc wala moo takk wala mooy sëriñub ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu moo tax ñu koy woowe sunnu rëy moom Sayyiduna Usmaan, ndax yonent bi da ko jox soxna Roqaya mu faatu, mu joxaat ko Ummu Kaltuum mu faatu, mu ne ko su ma amaatoon keneen day naa la ko jox, moom Sayyiduna Usmaan. Bu ngeen fàttalikoo ca bind juróom-ñaareel ba waxoon nañ ne bëggoon naa teew waaye soxnaam moo tawatoon, yonent bi ne ko am nga ngànt, mën ngaa toog toppatoo sa soxna soosu. Kon boo déggee fii sëriñ bi ne teew na, mooy teewu baatin wala teewu xol, ndax yonent bi wane na na Usmaan teew na, ndax ba muy séddale da ko jox cërub ku teew. Kon Seydina Usmaan day mel ne teew na ci baatin, ab xolam teew na, te it ngàntam loolu ngànt la luñ nangu, waaye ci ndigal la tooge. Moo tax sëriñ bi ne kooku day sunu sang bu boobu noonu nga xam ne dañ koo faatoon, bañ koy faat mi ngi jàng alxuraan, maanaam daal mujj gu rafet la faatoo. Ñu ngi ko fekk mu toog di jàng alxuraan, ñu rendi ko ba deret ji daa di tuuru ci kaamil bi ci aay alxuraan bi naan fa sa yakfikahumullah wa huwa samiun alim ci suratu Baqara, ci la alxuraan ji tuuru. Nee na sang bu tedd boobu teewoon na xare bii nii. Wa fiihimul jaalil wasan abul xusayni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu shiraafil anjumi sayyiduna mukarramu aliyuhu muazzamu Murdil xisaa xasam samu maahil asa wal wajami. Nee na it bàyyi Asan ak Useynu moom nga xam ne mooy bàyyi surafa yi sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Ali, teewoon na ko. Moom nga xam ne mooy buntub xam-xam, moom nga xam ne mooy aji alagi noon yi ci njàmbaaram, Seydina Ali moomu teewoon na ko. Moom nga xam ne mooy bàyyu Asan ak Useynu ca ñuy mag ak rakk. Ñu bari di wax naan ay seex lañ, waaye li gën a wér mooy ay mag ak i rakk lañ. Xasan moo mag, Useynu mooy rakk ji. Bim noppee mu ne bisaalikal yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min xanaa in wa xajal wa min jawan wa nadami. Nee na ci barke bisu Badar boobu ci lañ amee, man mii di wax ak yéen muy sëriñ bi ak waa këram yépp, ci lañ amee kóolute, ci lañ amee sécurité bu baax a baax a baax, ci lañ muccee ci lépp loo xam ne nii njàqare la, wala lépp loo xam ne gàcce la, wala lépp loo xam ne nii day indi réccu. Nee na sun borom musal na ko ci barkeb xaswatu Badrin kubra bi. Bihi xaniina lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa xabulil xidami. Nee na it ci bis boobu noonu ci la ma Yàlla maye àjjana maak sama waa kër, waaye ci bis boobu it ci la ma Yàlla muccale wala fegale jihaat ak ngànnaay man ak sama waa kër. Waaye ci bis boobu it ci la suñ jamono suñ lépp baaxe, ci lañ nangoo it suñu liggéey. Kon dey fal nahmadillah ala najaatina mi man xalaa wa kulli sharrin musjala bil Mustafa al muqaddami. Kon nañ àndandoo ñun ñëpp sant Yàlla, wala ñu santale ko Yàlla ci mucc gi nga xam ne mucc nañ ko ci yii yëpp, muy lépp lu bon ak lépp lu ñaaw, ci barke Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa gi. Kon day mel ne lii mooy xaswatu Badrin Kubra ci ni ko sëriñ bi nettalee ci xasida Jazbul Xulub li Allaamil Xuyub, muy xare bi nga xam ne bokk na ci xare yi gën a fës, xare yi gën a barkeel, xare yi nga xam ne yonent bi waxoon na Yàlla ne ko kuréel bu ndaw bii lay jaam bii taxaw nii di xeex, suñ leen gañee ku lay jaamootu ci kaw suuf du fi nekk. Xare bii nga xam ne ay kawtéef ak i kimtaan rek la fees, mooy bindub juróom-ñetteel bi. Kon ñoo ngi tuub ak a jégglu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu ca nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.